Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil bayti wal hujjubi munasilul wahyi wal ayati wal kutubi. Badaxtu nasmiya bilhamdulillahi muftatihan kama ata fi iftitaai sikri wal xutubi. Wa bisalaati ala alhaadi usarrifuhu muhammadun asraful ahrabi wal ajami. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, tey ñaan sunu boroom dafa ñu tawféex. Ñu dikkaat yéen seen émission bii di Daxwatul Xaq fi sunnati xayral xalqi, muy dëgg gu jóge ci gën ki mbindeef, ci seen bii di Fàttali TV sunu diine. Ki leen di defal seeni waxtaan Al Sidil Muxtaar Jaañ. Tey ñu dikkaat ak yéen seen jataay yi ñu daan ànd ak yéen ci jataayu xasida yi. Tey nag ngeen diwaat geneen xasida ci xasida yi Seex Ahmadou Bamba yi Xaadim Rasul, muy xasida goo xam ne xasida gi xasida gu gàtt la, waaye làmboo ay maxnaa yu baree baree bari. Muy xasida ak tawhid, muy xasida goo xam ne Seex Ahmadou Bamba daf koo tënkee kaamilub alquran bi. Xam ngeen kaamilub alquran bi 60 isib la. 60 isib yooyu, 20, 20, 20, muy 60. Ndax da ngay jël alif laam miim ba inama sabilu, xisbu inama sabilu, nga jóge ba xisbu inama sabilu ba xisbu wala tujaadilu, muy 40 isib. Nga jóge wala tujaadiloo ñëw ba suratu naasi. Loolu nag moom la Sëriñ Tuubaa jël def ko ak xasida. Dafa jël alif gu njëkk gi, alif gi def ci ab bayit, jëlaat gën alif gi defaat ci ab bayit, jël waaw gi def ci ab bayit, muy kaamil bu alquran. Kon xasida gi rafet nañu njort ne képp ku ko jàng da nga am darajay ku jàng kaamilub alquran. Kon xasida gi tàmbalee fii alif laam mim inama sabilu wala tujaadiloo, moom la tënki xasida gi. Xasida gi commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahman Yàlla mi, arrahman Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yu di ji. Arrahim Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yu sew yi. Baatub arrahman, sunu boroom daf ko jagleel ñi nga xam ne dañoo gëm ak dañoo weddi. Lépp luy dox ak luy dund, moo xam bàyyi ma, sunu boroom daf laa jagleel baatub arrahman. Nga xam ne ñëpp ci la ñuy dund, ñi koy moy ak ñi koy sant ak ñëpp, ba boo xoolee sax ñi koy weddi man nga ne ñoo ci ëpple. Arrahim, niñ leen koy waxee, Yàlla subhaanahu wa taala daf ko jagleel ñi gëm Yàlla, toppi ndigalam, bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ko soob. Sëriñ bi daal di wax ne: allahu min kulli karimin akramu man amahu xaadan lahu takarramu. Allahu Yàlla, akramu moo gën a tedd, min kulli karimin lépp luy tedd. Mu ne képp koo xam ne da ngay jaay tedd, na nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moo la gën a tedd. Loolu nag waxin la, waaye Yàlla subhaanahu wa taala moom teddantewut ak kenn. Tedd Yàlla subhaanahu wa taala ji genn la. Kon day wane ne Yàlla képp kuy tedd, Yàlla subhaanahu wa taala moo la gën a tedd. Man amahoo, képp ko jublu moom Yàlla, in xaada dana wommatu lahoo ñeel kooke ko jublu, attakaramu mbooleem xeeti tedd ngay. Nee na képp koo xam ne dangaa bàyyi lépp jublu Yàlla subhaanahu wa taala, mboolem xeeti tedd nga yépp dañ naan ñokket jublu la. Waxul tax Yàlla subhaanahu wa taala da koy wommat mu ñëw ci yow, waaye képp ku jublu Yàlla subhaanahu wa taala, mboolem xeeti tedd nga yépp dañ naan ñokket yow fekk si la fa nga ne. Sëriñ Tuubaa wax na ko: jaawastu jéggi naa Annaasa nit ñi, wama ak la nga xam ne fi ay dinaas nekk na ci loxo nit ñi. Wala maa wasaltu ba ma yeggee ilaa rabbi naas ci borom nit ñi, ahtaani jox na ma naf annaasi njëriñu nit ñi, wa kaffani te mu fegal ma durra naasi seeni lor. Dama bàyyi nit ñi seeni njariñ ak seeni lor lépp laa leen bàyyee, soxlaa lu ma leen dara. Daan ne dann sama borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom nit ñi. Waaye ba ma yeggee ci Yàlla mooy borom nit ñi, Yàlla daf maa jox njariñul nit ñi, fegal ma seeni lor. Ku dikk ci man da nga jariñu, waaye kenn du loroo ci man. Loolu mooy wax ne saa nafhin bila dararin, njëriñ laa loo xam ne ànduma ak lor. Wallahu yansur ni wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafhin bila dararin. Damay njëriñ loo xam ne ànduma ak lor. Waa géej gi ak waa jéeri ji topp nañ ma, waaye lan moo tax ñu topp ma? Za nafhin bila dararin, damay njëriñ loo xam ne ànduma ak lor. Mu ne aslim loxo, aslim képp ko jébbal loxo ñeel ko moom Yàlla, ku la kasa lépp an imaani ànd ak ngëm Yàlla, wala sim ak taqoo li ihsaani ci rafetal tasawuf li rahmaani jëm ci sa borom. Nee na képp koo xam ne defar nga sa ngëm Yàlla ba mu sell, nga am xaqiida ju wér ju wér, sellal. Léegi nag sa lépp nga jël ko meeb ko bàyyee ko sunu borom subhaanahu wa taala. Sa lépp ngay jël rek bàyyee ko sunu borom, dootoo ci def dara. Fekk nag laytaa nga sa ngëm defar ka bu baax, nga jël ko nag bàyyee ko sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne waajihu ku ko jublu bi sukri ci di ko sant, bila kufraanin ci lu nga koy weddi. Mooy nga jublu Yàlla subhaanahu wa taala ci di ko sant ci xéewal yi la Yàlla defal. Wax naa ne asukru mooy sant Yàlla, mooy jëfe ndigali Yàlla yi subhaanahu wa taala, waaye bàyyi mboolem tere mi. Bu la Yàlla defalee xéewal, nga fexe kat julli kenn du ma ci man, woor kenn du ma ci man, téye sama làmmiñ ci lu ñaaw kenn du ma ci man, sàmm deru jullit ñi kenn du ma ci man. Yu baax yooyu yëpp nga def ko, fas yéene ko sàmmante. Loolu mooy asukuru, mooy sant Yàlla ci lu dul nag nga koy weddi. Sun borom subhaanahu wa taala dafa wax ne wa in sakartum la azidannakum, giñ naa ne su ngeen ma santee dinaa leen dolli. Waaye wala in kafartum inna asaabi la sadid. Yàlla moo rafeti wax. Nee na fii dafa wax ne giñ naa ne su ngeen ma santee dinaa leen dolli, waaye wala in kafartum inna asaabi la sadid, su ngeen ma weddee néew dinaa leen mbugal de. Waaye man sama borom am naa mbugal mu tar de su ngeen ma weddee. Yàlla moo rafet nu muy waxee. Bu ko neexoon bu ñu ko weddee rek moom suñu borom subhaanahu wa taala mu mbugal ñu, mais daf ñu ne am naa mbugal moo xam ne mbugal mu tara tar la. Kon nañu jublu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu de boo ko defee tug fa dina la fegal xisaabuhu rek leen ma xan xan ma xan niiraani jëm ci sawara. Nee na boo jubloo Yàlla sant ko te doo ko weddi moom Yàlla subhaanahu wa taala day sunu borom day dana la musal ëllëg yowmal xiyaam ca regle ma. Mooy yaa yore loon diw, yaa nangam moon ñu lay xisaab nangam nangam, sunu borom di way saaga woon diw, sunu borom dana la ci musal. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala dana la musal ci sawara. Kon mbokk yi, bu ñu jàngatee xasida gi muy lu gàtt ci ay baat waaye lu rëy ay maanaa, bari tawhid lool moom xasida gi, daal di sëriñ bi daal ko daaneel fa. Kon lii moom la sëriñ bi jël tënke ko kaamilub alquran bi muy allahu min kulli karimin. Nga xam ne kon xasida gi boo ko jàngee rek rafet nañu njortu ci ne am nga darajay ku jàng kaamilub alquran. Mu jeexale xasida gi subhaana rabbika, tudd naa salug Yàlla, rabbil hisati borom tedd nga la, xamaa wala si nga xam ne yasifoon danañ ko melal, wasalaamun jàmm xalal mursalina, Yàlla na nekk ci ñu yónni, walhamdulillahi cant ñeel Yàlla rabbil alamina kay borom bindee fi. Kon foofu la daaneele xasida yi. Kon mbokk yi, nañu gën a fonkaat bu baax sëriñ bi, gën a fonkaat bu baax xasida yi, te gën a sàmmonteeg moom, te gën a wormaal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ndax amuñu lu dul moom. Te saa yuñ jàngee am mbindam rek mënu cee dolli ko ay njariñ yoo xam ne waxtu nekk ñuy xam ne lii xamuñu ko woon. Kon sëriñ bi yërmande Yàlla la, xéwalug Yàlla la gu fi suñu borom subhaanahu wa taala wàcce def ko ci moom. Yàlla nañu ko Yàlla bëggloo te topploo ñu ko, waaye Yàlla na Yàlla jëf suñuy jëf yëpp dugal ko ci jëfi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ndax ëllëg kat moom kenn du ko xisaab. Nee na man Sëriñ Tuubaa day mucc naa ci xisaab, kon moom kenn du ko réglé. Kon Yàlla na Yàlla jël suñuy jëf dugal ko ci jëfi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi tuubal mbooleem borom xam-xam yi te di leen jéggulu, di wax ne ñu ngi sant bu baax a baax Di fas yéene ànd ak yéen lii ñuy jëfee, di ko liggéeyal, fas yéene ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ba ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, ñu ngi leen sant bu baax. Ki leen doon defar seeni waxtaan, Sidil Muxtaar Diagne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.